Amateurs yi, déglu leen, le 28 janvier 2024 ci Arène nationale, ndaanaan bu mag moo organisé journée des espoirs la ko tuddee, Momo Production, Modou Baye Fall. Du xam ngeen ko. Mbokk yi, déglul grand combat bi. Anaconda moo fa war a jàkkaarloo nag ak Boy Sey numéro 2, lamb jàmbaar, lambi ndaanaan. Combat boobu la jël daal di koy tuddee Go Fay mi ndaw ñi bëgg, mi ndaw ñi yaakaar, di jàmbaar bu mag. Combat spécial bi, mbokk yi, war a dox ci diggante Ngel Jonn menn mi ak Kaani Sadam mi saf sap. Lamb jooju la jël daal di koy tuddee Balla Mbaye, opérateur économique, war a ànd ak waa Allemagne yépp ñëw. Mbokk yi, Bébé Guy gi dina fa jàkkaarloo ak Yankaaw numéro 2. Combat boobu la ñu jël daal di koy sargalee le roi des arènes, l'incontournable Modou Xarañ Lo, ndax njàmbaarte. Mbokk yi, Mbay Kadam dina fa jàkkaarloo ak Bébé Ama. Lamb jooju nag lañu jël daal di koy tuddee Papa Ndiaye, borom Touba Belel, Papa Ndiaye bu Abdoulahat Ndiaye. Mbokk yi, invité d'honneur yi, Momo Production ne Alioune Fall bu Thiès, ambassadeur waaye taalibe Serigne Saliou, Mor Ngom, directeur général Xelcom Bache, Sa Touba, Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, Masila Diop, Abdou Ndiaye di rakk ci Goro Sock, Ablaye Saré borom di foncé, Chéri Mame Dia, waa Xelcom automobile, waa Njengom, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, Momo Production ne bésu le 28 janvier fête la war a doon pour lamb. Moo tax mu ne entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Ci Momo Production dafa bëgg bégalante ak amateur.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet Lutte TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi toog nag ak Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges. Léegi moom dama koy prononcé nice.
Xam naa dama ko ci ay cours yu bari.
Yu bëree bëree bëri, macha Allah. War a waxtaan ak moom ndax suñu jotaay ak moom nag gëj na. War a waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi, ndax ku ne xam na ni Sénégal fi mu ne nii ma wax ak yéen, ñu ngi ca Côte d'Ivoire di nekk ci compétition yi nga xamante ne moom mooy CAN 2023 bi. Ñu war a waxtaan ak moom ci loolu noonu, waaye waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom moo gën a fës actuellement ci làmb. Gris, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw, mais Lamine, maa ngi lay ziar, di la bëggee, di am contentement ak mbégte nga fekk ma fii. Gën nañu pelloo nag. Mais nag bon, xaw ma temps yi ku lay, xaw ma temps yi ban sponsor nga am, mais temps yi li ngay yéegal moom du sa âge.
Man moom benn sponsor la mu Welma, Welma rek.
Non, est-ce que kii Welma moo la ko jox?
Welma, waaw.
Bilaay.
Welma.
Welma day génn fii.
Welma fépp lay génn.
Ah non.
Est-ce que am nga maillot sax ci CAN bi?
Non, amaguma ci CAN bi.
Demal Welma, jaaral nii léegi nga dem.
Non, bu ma jógee fii fa laa jëm.
Waaw.
Non, mais temps yi moom Welma mi ngi lay yàq moom. Temps yi moom da nga mel ni ko am 22 ans.
Kenn du Welma.
Maa ngi koy ziar.
Mamadou Welma.
Mamadou Welma di nit ku Yàlla baaxal, ay bagages yu amul fenn day teg moom. Xam nga ku bëgg gis nga Lamine fu mu génnee Lamine.
Waaw.
Lamine mi ngi mel ni ko am 22 ans.
Non, fi mu ma génnee.
Non, non, macha Allah.
Macha Allah.
Maa ngi koy ziar, ah, mu nekk ku baax, ku ñu yàgg solal, di solal ëhlu làmb, di solal gaa yëpp, ah. Xam nga nekk nit ku baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal am jàmm. Lamine, di am mbégte fi mu ñu fekk nii tey entraînement Fass. Da nga fekk sax bon gars yi concentré woon ci match bi sànq. Moo tax sax xam nga ñu yéex a tourné, mais nag am nañ ci mbégte ak contentement fi ñu fekk muy écurie Fass, fekk booy di waaj a pare, Caatu Montagne nekk fi di wàcc, di koy ñaanal Yàlla ndam dimanche ak combat yi ñu jógee, xam nga, ak temps yi dynamique ak rigueur bi nga xam ne tey ñu ngi ci nekk. Di nuyu ñëpp, di nuyu supporter du écurie Fass yëpp, di am mbégte jàkkaarloo ak yow.
Macha Allah, loolu am na solo. CAN bi instant bi moom, yaakaar naa ne moom ñëpp ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Koy romb mu ngi sol mayoom juste rek pour wane ni ci réew mi nga dëkk. Tey boo amoon message booy lancé Sénégalais yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy gaynde yi ñu nekk fële Côte d'Ivoire di jongante, message boobu lan lay doon?
Non, message bi mooy tout le monde derrière les lions, c'est ça, parce que tey mbooloo mooy doole, ah, parce que tey bon moo nekk actualité. Dañuy wax ne rek bu affaire de nation la, ku ne tey sa couleur dëkk ngay défendre. Tey wax dëgg Yàlla, ni ñu démarré championnat bi am na tournoi bi am na importance trop. Wane rek ni di ñaan Yàlla niñ ci duggee, dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim par victoire ak suñu mbokku gambien yi. Yàlla may ñu ndam seen kaw. Xam nga mu nekk loo xam ne bettul kenn. Ñu ci duggee alhamdulilah, Yàlla nañ ci Yàlla génne alhamdulilah. Àlla dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci génne ci alhamdulilahi rabil alamin. Di wàññi rek ñu ko tàmbalee baax na, am na cohésion, am na rigueur. Xam nga li ci des rek mooy ñun ñi nga xam ne la presse ak seen, parce que tamit damay wax ni bu làmb amee, ñëpp ay maaman lañ, ñëpp ay sëriñ lañ, ñëpp ay gisaanakat lañ. Bu football amee, ñëpp ay entraîneur lañ. Ñun Sénégal, ñun cat daf ñoo gaaw a laal, dañoo habitude. Tey bu ñu ñëwee ci tournoi yu leen nii ba commencé Daj dëpp ga dóor mu génn, nga xam ne ay huitième de finale, ku ci nekk rek di xëcc jëmale sa boor, kii moo tax li am, kii moo tax, te loolu baaxul. Nañ ko tàmbalee nii daal, sans faire du bruit, nañu dimbali rek, parce que Sénégal moom ñu yàgg nañ am ay yàqu-yàqu lu jul ci ay différence, ay wax yu sew ak ay wax yuy perturbé, ay xam nga ñëpp génn, ku ci nekk di wax naan coupe bi lii koy indeeg yooyu dafa ñuy jaxase. Te loolu soxlawuñu loolu. Nañu ñëpp nekk derrière les lions pour que ndam li ñëw.
Mais sa xel dal na ci équipe bi?
Si, dal na, parce que tey bon, affaire yi kay, xam nga coupe moom xanaa nga bañ ko laal, xam nga xanaa nga bañ a xam yoon bi nga koy laalee, mais boo ko xësee laal moom, pour nga laalaat ko du jafe. Ñu ko suñu problème bon mooy ñu bañ ko téye. Mais actuellement nii boy yi, les gosses sont conscients, xam nga, xam nañ ñun demati nañ final, demati final, demati final, mais comment gagner final? Final moom boppaa koy gagner. Ñun amuñu suñu problème ay qualification yooyu yooyu. Ñu koy dañuy xam nan la ñuy, on est devenu des vrais compétiteurs, équipe bi. Te bon, ñu ngi encourager Alioune avec son équipe. Xam nga tey loolu dafa am importance. Tey li nga xam nag mooy compétition morale ak sérénité moo la koy gañeloo. Bañ a am ay détails, fexe ba groupe bi nga yor mu bañ a am ay divergence, ay détails yooyu day répercuté wu ci match yi. Te loolu j'espère que loolu moom yàlla nañ ci yàlla musal.
Te loolu lu mel noonu dafa mel ni joueurs yi ñoo ko njëkk a comprendre, parce que seetaan naa sànq benn vidéo bu gàtt, Gana Gueye am ku ko posé question que ni Pape Matar Sarr, non, Lamine Camara, est-ce que mënul am lu mu la yàqal, genre question yooyu noonu, mais mu tontu ci tontu bu am solo.
Mooy shayatin, shayatin al ins wal jinni. Shayatin dafa am nit, am jinne. Bu nit bee gën a garaaw. Te yéen ñi yor micro yii nii, Sénégal lu fi defaru yéen a ko defar, lu fi yàqu yéen a ko yàq. Xam nga journaliste bu posé loolu question, seytaane la. Kooku defarul, defarul, parce que sénégalais xanaa beneen nationalité la. Booy Sané, booy kii nu mu tudd, kii Camara. Lamine Camara, c'est un jeune nekk ci yoon équipe nationale. Booy dem ci tournoi, amul kenn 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 11 joueurs yi ngay démarrer. Aliou Cissé daf ci am yaakaar rek, mais tournoi mënoo ko démarrer ak gëm ni am nga 11 pour nga am 11 type, équipe type, il faut nga def trois matchs pour nga xam yan nombre pair ñoo mën a ànd. Da nga yaakaar ne Aliou Cissé, xoolal deuxième match bi, y aura des changements parce que am na ay blessures, am na ay blessés. Mais tey kooku tey ni muy yaakaar, Aliou Cissé yaakaar la am confiance pour démarrer 11 joueurs premier match am. Deuxième match day xoolaat, troisième match même chose. Léegi nag ci loolu lay xool xam ne ñii paire bii, nombre paire bi, ñii ñoo mën a ànd lii ak lii. Match bi passé, ku la waxoon ne Ismaïla Sarr day nelaw ci match bi, di nga ko gëm. Match bi dafa def ci nelaw, mais veut pas dire que tey match bi moo nekkoon jour am. Match bi doxul ci match bi, mais tey veut pas dire que tey place boobu du place am. Mais man li ma gëm ci un tournoi, ñuy dem ci benn tournoi, mooy Aliou Cissé, man dama ko gëm ci côté boobu, mooy da ngay fexe ba 11 joueurs yi kenn du yaakaar ni place bi sama place la. Koo ci dugal rek, ku ne am mën nga am remplaçant. Te dañ bëri ay milieu, bu boo xoolee ay milieu récupérateur lañ ëpp. Milieu terrain li ñu ci am kenn amuñu ko fenn. Kon ku ci nekk mën nga remplacer sa morom. Kon dafa di que tey man Aliou Cissé, personnalité boobu muy dégager moo ma gën a neex ci moom. Mooy day def, day fexe ba 11 joueurs yi kenn du gëm ni ku ci nekk boo doxul li mu lay doyee ci biir match bi, boo ko doxul mu génne la. Loolu boo koy dem ci tournoi, ku ci nekk boo ko dugalee dina muyee mayoom. Te loolu lañ ku ci nekk dafa am lu lay doyee. Mooy bu ñu la duggee da ngay défendre couleur nationale, bu ñu la dugalee nga def sa kéemtalaay kattan, muyee la maillot, dem le maximum possible. Soo ko deful, li lay doyee buñ ko boo ko deful non ñu rocc la roof keneen. Ça veut dire que loolu moom boo koy débuter un tournoi, ñëpp conscient ci loolu, non mën nga, tu peux aller loin.
Macha Allah.
Te loolu yaakaar nañ ko ci Alioune ak personnalité muy dégager. Gis naa benn coup de foot bu mook Kalidou, te loolu dafa baax. Mooy lan, dañu mën a 2-0, soxlawul ngay def ay longue passe. Mais loolu discussion bi dafa baax ci dañ koy xaar, parce que Kalidou c'est le capitaine de cette équipe, mais Alioune c'est son patron. Loolu dafa baax, day wane ne mooy lan, Kalidou 2-0 lañ mëne, longue passe yi, passe traversale yu gudd yooyu soxla ko, dafa ndóob jaay, xam nga une touche de balle, gars yi passante seen biir, Xam nga loolu, mais pour maanaam tey écouler le temps, mais longue passe yooyu noonu soxlawul. Te loolu gis naa discussion ba, te loolu dafa baax. Te ñu ngi leen di ñaan daal, ñu ngi leen di ñaanal daal, seytaane ba ñu dox seen diggante. Te ñuy wax ni suñu mbokk ñi nga xam dañu yor ay micro, nañ ñu dimbali, parce que tey ñun soxlawuñu loolu. Lu defaru ci dëkk bi, yéen a ko defar, mais lu yàqul ëpp na, lu bëri na tey lu yàqu ci dëkk bi, yéen a ko yàq. Parce que tey nooy mën a dem jàkkaarloog Gana Gueye naan ko fu seytaane yooyu mooy lan? Nañu dimbali ci yooyu, ñun soxlawuñu loolu. Dañu ci dimbali rek.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah Gris, loolu am na solo. Waaw, loolu moom parenthèse la boo xamante ne mënul woon ñàkk.
Waaw.
Gris, sa combat ak Ama Baldé, préparation bu yàggee nii ci combat, ndax mas na la dal?
Non, musuma dal, te daf ma handicapé trop, daf ma c'est très compliqué, dafa ma baax.
Combat boobu quatre renvoi.
Waaw, xam nga, c'est très compliqué, c'est très dur, mais bon, mënoo ci wax lenn nag. Loolu lu rafet rek nga mën ci mën a wax, parce que ñun xamee wuñu tamit dara, naqaruñu sax ñuy toog di ko déplorer wala dara, mais dañu ci sant Yàlla, ñaan Yàlla mu bañ ci dal. Xam nga, te dinañ ci suñu yeneen combat yi ñi nga xam ne ñaan na Yàlla mu ñëw, bis buñ ciy dugg dañ ciy jël ay mesures yu strict yoo xam ne tey au cas de renvoi ñu xam ñun yan taxawaa dañ ci taxaw. Même bu ñuy signé waat yeneen contrat, dinañ côté pàcc boobu dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax ak suñu ay conseil juridique ak suñu ay avocat ak yooyu, parce que tamit ndab moom kenn du ci fot du ci fotaat, parce que yii war na servir leçon mbër yu bari. Parce que tey un combat tey bu ñu ko renvoyé, triple renvoi, un combat boo xam ne da ngay préparer avec tes moyens, nga ñëw xamoo yan condition la ñu renvoyé combat bi, nga dem à l'étranger préparer wu ba combat bi mooy troisième fois.
Quatre.
Bi mooy quatrième fois. Mais dis-toi que ni yow promoteur bi du la doole xaalis. Deuxièmement, boo préparé ba ñëw avec les moyens que tu as, nga dem à l'étranger préparé ba combat un mois, sa adversaire dugal certificat médical, ñu ne combat bi jàppaat nañ ko. Fan lañ ko yóbbu? Mois de juin, dans 6 mois. Promoteur, est-ce que moo lay jox xaalis boo préparé woo?
Mais est-ce que promoteur bi moo la war a jox xaalis?
Mais xam nga loolu amul.
Parce que renvoi bi nekkul ci coobaru promoteur bi.
Nekkul ci coobaru promoteur bi. Mais maanaam da ngay dem uti beneen moyen, mooy li mu lay porté, li mu lay indilee jafe-jafe laa la wax. Promoteur bi waru la ko jox, mais loolu mooy coono bi. Te promoteur bu jàppaatee date, da ngay bëree, da ngay préparé waat. Fan ngay jëlee loolu préparé waat? Ban moyen ngay am ci loolu? Kan moo la ci jàppale dans 6 mois? Yow, est-ce que yow xaalis bi nga demee jëm dem à l'étranger préparé ko, entraîné ba sonn, ñëw toog, est-ce que loolu promoteur moo la ko jox? Kon ça veut dire que tey yow c'est le lutteur qui perd. Loolu combat loo ci mën a am? Xanaa ñaan ci Yàlla préparé am ci ndam pour prochain combat.
Est-ce que Gris Bordeaux ak staffam amuñu regret ci le fait que ñoom ñu taxawoon ni 1er octobre duñ ko mën a bëree, parce que Gris Bordeaux amuñu yaakaar ne dina mën a pare ci 2 mois?
Non, parce que c'était pas le moment, parce que tamit contexte bi amoon tey, le promoteur xam na ko, te ñu ngi ci sant Yàlla ba combat bi nekk ci loxo beneen promoteur. Loolu am nañ ci mbégte trop.
Amee promoteur bële tamit, yaakaar naa deful woon benn mbir boo xamante ne taxoon na combat boobu ñu renvoyé ko.
Non.
Parce que boo nee yaa ngi sant, dafa mel ni promoteur ba daf ci amoon part de responsabilité ci.
Non. Non, li ñu ciy sant rek mooy am na ci yoo xam ne mënuñu ko fësal. Xam mënuñu ko fësal, waaye li ñu ciy sant ñun xam nañ li tax ñu ciy sant, parce que parfois da ngay bëgg dara, doo xam lan moo lay empêcher tey ak yan jafe-jafe tey moo la get ba nga xam ne tey loo jóg dugal ci sa loxo rek, xam nga, doo xam, doo mënoo comprendre. Parce que parfois da nga naan am nga yéene. Le promoteur Ibrahima Diop bi nga xam ne tey moom loxo bi, combat bi ci loxoom la nekkoon. Maa ngi koy saluer de passage. C'est un jeune boo xam ne tey il avait envie de faire, yor ay millions, mënoon na ko dugal feneen. Mais tey bu ñëwee ne man làmb sama bëgg-bëgg la, dama ciy dugal sama loxo, jàppale, def comme sama morom yi, loolu yéeneem la. Waaye tey boo xoolee, bëri na ay combat yoo xam ne di ci dugal loxoom, bëggoon ko, bëggoon ci am ndam, mais tey doo xam lan moo nekk ci biir. Nekkul sama combat ak Ama Baldé rek moo am ay problème. Yéen am na yeneen combat yu mu tëggoon yoo xam ne tey munoo xam dañ ko sànni soor, munoo xam lu xew.
Jàppoo ne Yàlla la rek, parce que tamit li ko war ak mbëri moo ko doon def.
Mais tombé waral ay gaaf. Dafa tamit c'est quelque chose de répétitif. Xam nga, bëri na combat yu mu dugg, combat yu mu dugal loxoom yoo xam ne tey yu mu bëgg am ci yéene, tey na muy terminer da nga naan lii lan la. Kon tamit te loolu tamit munoo xam lan la moo ci nekk. Tey bu ñu Yàlla dimbalee, am na amoon na envie faire, def na le maximum possible, mais c'est quelque chose de répétitif, te tombé waral ay gaaf. Loolu nag bu amee amati amati, ah, da nga naan lii lan la, lu xew te musula arrivé. Te yow yaa ngi nekk combien de temps de carrière? Yaa ngi def ay 22 ans de carrière, te yooyu musula am. Da nga naan kii peut-être am na lu am luy ñuul ci soow mi.
Bu ko Yàlla de jëlee nag, jox ko beneen promoteur, ah, da nga naan ah, ça tombe à pic, da nga ciy sant.
Ok, mu combat bu war a nekk dans 5 mois sa diggante ak Ama Baldé, parce que 30 juin la. Ban Gris Bordeaux la waa Médina mën a xaar, la waa Fass mën a xaar? Parce que am nga 5 mois de préparation.
Non, mooy un Gris top, maanaam combat bu top, Gris top moo war a ñëw taxaw, top ci côté yëpp ñëw taxaw, parce que on a le temps. Un Gris Bordeaux top mooy top, pas 80 %, pas 70 %, un nouveau Gris pour c'est pas seulement Ama Baldé, mais pour terminer sa carrière en beauté. Parce que man damay wax ni moom laa man bokk naa ci mbër yi ëpp adversaire ci làmb ji. Tey mën naa la limal adversaire yi nekk suma kanam, mën nañ six wala ñu mat cinq génération bi nga xam ñi ngi ñëw. Xam nga tey moo tax tey préparé wu ma rek pour nekkaat ci làmb ji pour simple Ama Baldé moo nekk sama kanam, mais adversaire yi nekk sama kanam yoo xam ne tey ñooñu ñëpp dama war a bëre ak yow ñoom tey def exploit bu inédit. Loolu moo nekk suma bopp te ci loolu laa nekk.
Amoon nga yéene bëre sax avant ngay bëre ak Ama Baldé, ndax instant bi yaa ngi ci logique boobu ba léegi?
Si, loolu moo jaadu, c'est normal.
Pare nga physiquement pour bëre avant le 30 juin?
Non, mais loolu tey xam naa ni c'est quelque chose de loo xam ne dafay impossible trop, parce que tey boo xoolee tey événement yi dajale tey CAN bi.
CAN bi, koor gi.
CAN bi, koor gi, xam nga. Élection yi yooyu moo tax j'ai compris que ne ça devient compliqué. Même promoteur bi yóbbu combat bi, si c'était pas événement yooyu, combat bi dina gën a jege. Xam nga, mais tey li tax mu yóbbu ko ba 30 juin, événement yi nekk ci diggante bi la, les élections, Coupe d'Afrique, koor gi, te loolu bu ci nekk un mois lay durer. Moo tax te yooyu mënul ànd ak waajtaayu combat. Moo tax mu yóbbu ko juin. Mais en tout cas ñu ngi ko ci ñaanal ndam te ñu ngi koy waaj ak suñu ay mbokk, suñu ay xarit, suñu ay am di jàmm.
Ndax mën nañu xaar Gris génnaat dem préparer wu war concentré wu ci combat bi comme ni nga ko defee woon?
Non, je préfère nekk fi pour l'instant, parce que j'ai vu que am na benn dynamique de travail et engagement boo xam ne tey bon Fass ñu ngi ci nekk. Damay nekk ci logique boobu rek, su ma waree génn ou pas, dirigeants yi ñoo koy décider.
Mais tënku nga instant bi ci programme boobu noonu?
Ouais.
Heure de travail.
Non, si, waaw, ci loolu lañ nekk actuellement nii. Su ma waree génn wala mu fu mu war a lu ma war a def, c'est les dirigeants ñoo koy diriger. Mais man actuellement man musuma samay sortie sax, samay génn sax nekkul maa koy diriger, maa koy, malgré que nag bon samay morom yi ñoo fiy jël ay décisions yooyu, mais man ba léegi maa ngi nekk ci ay loxo yoo xam ne tey, en toute sincérité, avec mes dirigeants, commençant par le président Abbas Ndoye et sama staff technique Amadou Kati Diop et Moussa Gueye, xam nga, et l'ensemble des dirigeants ñii fi. Am na loo xam ne bu ma ko nekkul suma décision, ñoom ñoo koy planifier, mais pour l'instant maa ngi fi.
Yow lan moo la gënal, toog 4 mois regroupement Sénégal fii comme ni nga ko defee woon contre Balla Gaye, wala dem def 2 mois ñëwaat def fii?
Non, loolu moo logique, toog fii ak gars yi liggéey ci dynamique bi ensemble ne groupe, parce que tamit fii li nga soxla mi ngi fii, les sparring partenaires, loolu yëpp lépp ngi fii. Mais pour l'instant daal maa ngi fii.
Lan moo jox Lac Rose résultat bi mu am par rapport, waxuma sax ci combat bi, mais forme bi mu ànd ak keroog ñu gis jeexul, ndax combat yu mujj dañ doon gis day sonn, bu yàbbi protestant bi, day yëkkati loxo yi di def ay étirement ci biir buñ leen àttee. Keroog ñu gis ko buñ ko àttee sax day def benn 100 mètres daw ñëwaat. Résultat boobu noonu lan moo ko jox?
Loolu bettul kenn. Non, mën na bett ki ñi nga xam ne fekk gisuñu ko muy liggéey, mais ñun ñu ngi nekkoon ak moom di liggéey ak moom, bettuñu. Ñun moom dañu xar suñu tànk tubéy pour que mu bañ a sonn, parce que combat moo Quench li mu yor nii tey, bu moo adversaire am bi combat bi passé bu ko yóbbu woon keroog mu daanu, parce que dafa sonn.
Ak contre Moussa Ndoye.
Waaw, combat yooyu yëpp wa Fass waaju ko comme nii. Mbooloo mooy doole. Tey damay wax ni tey ñun Fass, ñun xam nañ tey li ñuy gars yi ragale mooy suñu bennoo, suñu cohésion, suñu jàppoo, surtout les lutteurs entre mbër, parce que mbër li ko moroom mbërëm mënal keneen mënalu ko.
Dëgg la.
Mbër par des sparring partenaires, boo déggee aux États-Unis, en Europe, boo amee combat, parce que les boxeurs du ay club, individualité la. Kon ay Floyd Mayweather, ay Oscar de la Hoya, ay Manny Pacquiao, bu ñu amee ay combat dañuy dem uti ay sparring.
Sparring boobu da nga koy fay. Maanaam yow boxeur bi ngay boxal, da ngay dem utu ku mu bokk ak moom style. Kooku da nga koy fay ay millions pour boxe ak moom sparring pendant 3 mois, te ay millions nga koy fay pour xeex ak moom, parce que ki ngay boxal style boobu la yor. Bu nekkee fausse garde, nga dem uti fausse garde. Te doon booy wax ak ñoom, da ngay dem ci seen agent ngay wax ak ñoom. Mais loolu yow, loolu yëpp yaa ngi ko am fii, yaa ngi ko am fii. Kon kooku tey mooy avant tout mooy sa sparring yi nga xam ne fii yaa ngi sa mbokku mbëri fii. Ñooy sa lépp. Parce que fii am na écurie Fass, damay wax ni macha Allah, li am fii ci ay sparring amul fenn ci écurie. Day dem ci benn écurie, benn mbër nga fay fekk ñaar, wala bu ñu soxla sparring dañuy dem uti ay bëre simple, mbëru simple pour ñu leen di jàppale ay contact. Mais fii yaa am na catégorie yëpp, amul fenn. Am nga boo soxlee poids lourd, am na ay poids lourd, am na ay poids léger, am na ay mi lourd. Kon ça veut dire que tey mbër mbërëy patrimoine. Mais nag li ñuy wax ni mbër yi amuñu benn problème, mais parfois da ngay, Yàlla da lay nattoo nga am ay jegeñaale yoo xam ne ñu doy waar lañu. Parfois ñooy am yenn mentalité yi di ko def ci mbër yi ba nga xam ne parfois lu yàqu ñëwoon la. Parfois yooyu nag c'est des choses à éviter. Xam nga xam ne mbër mbërëy mbokkam, mbër mbokku mbërëm la war a def nii, bañ a xajal kenn seen diggante. Parfois da ngay gis nga am mbër am ay jege ñaale, wala nga am ay sëriñ su ndaw si, wala nga am ku la jege nii di la wax ay wax. Boo nekkee nit koo xam ne amoo yenn expérience yi, da ngay ci yàqu la ngay dëkk. Man mii, je te donne un exemple: quand j'étais un jeune lutteur di commencé di def ay yéeg, dañ ma doon moytuloo samay jege ñaale, dañ may doon moytuloo sama ay mentor ay, te ñi ma ko doon wax ay nit ñu ma jege la: moytul Tapha Gueye, ah, mbër buy màgget day soxor. Xool yooyu état jeune. Mais nag Yàlla ñun def ñu dimbali ba nga xam ne du ñu ay jaahil. Te nag bu dee alxuraan xam nañ ci as tuut sax, te nag ay ndongo daara lañu, ba nga xam ne avant ñoo dugg ci làmb am na ñun ñu préparé, ba nga xam ne tey am na ci yoo xam ne boo ñu koy wax sax ay reetaan la ñuy jàpp, duñ la déglu, parce que dañuy xam ne waxu dof la. Parce que nit ki nga xam ne tey da nga nekk ak moom 24 heures sur 24, xam nga mu war a tekki la ngay jox la, boo ko moytoo foo jëm. Te loolu bi ñu koy wax boobu ay xale lañu. Te ñooñu xeetu nit yooyu ba léegi ñu ngi ànd ak mbër yi. Moo tax nag génération bu bees bi nekk ay mbër, nañu moytu ñooñu. Mën na nekk sëriñ bu ndaw bu lay jege naan la moytu Lamine. Ah, nit du lekk lu dul wërsëgam. Kenn doomu aadama mënul xañ kenn wërsëgam. Te mbër bëri na général mbër bu jekki-jekki di arrière mooy ne moytuloo ay nit. Te nag mbër mbër mooy mbokkam.
Bëri mbokkam.
Boo xoolee la Lac Rose keroog bu mu ñëwee ci làmb ji, nga xam ne tey képp ku ànd ak moom nekk mbër, nekk moroomam, yéene nga ko loo xam ne tey sot nga. Te lu mu nekk lu dëggu ci yow moom. Xoolal engagement bi Serigne Ndiaye jël keroog ci taxawaay. Gris 2 mel ko, Pape Ndoye, booy yëpp.
Général.
Général mel ni ay gaynde. Nga xam ne ki Benteñe, booy yi mel ni ay dof.
Benteñe.
Te loolu la ñu man bi ma nekkee ak Tafa Gueye ci fin carrière am, man maanaam genre maanaam garde fou boobu laan meloon ci moom. Te j'étais seul, amu moon lii, ah, boobu kenn newu fa woon, booy yi kenn newu fa woon. Ana Balla Diouf ji moom garde fou bu amee événement buñ ko invité wala ci dëkku àll bi, maa ngi mel ni benn genre, parce que loolu ngay jariñ sa mbokku mbër. Surtout ki nga xam ne moo la féete kaw. Parce que loolu la ñuy sàkku ci génération bi yëpp, parce que loolu moo mës a nekk suñu doole. Te dañu bëgg ñu gën a concentré wu ci loolu. Loolu moo mës a nekk suñu force. Boo xoolee Lac Rose, combat bi passé, loolu rek la am, dafa ëppale adversaire am loo xam ne adversaire amul sax quart bi. Kon boog bon, ñu ngi ñaan Yàlla tamit loolu nekk lu sax, loo xam ne tey lu sax tàkk, loo xam ne tey nañ ci gën a góorgóorlu, parce que loolu mooy suñu force.
Loolu am nga ci waar bu rëy boo ci war a bay, yaakaar naa.
Si, ah si, loolu bu ma koy wax di ci soññ su may rakk, nga xam ni jël naa les devants.
Ban taxawaay nga fas yéene taxaw ci diggante Fass ak Médina? Parce que détails yi mu ngi ciy commencé bari. Yow en tant que seen mag, ban taxawaay nga ci fas yéene taxaw?
Non, may taxawaay bi leader ak kilifa, loo xam ne tey lu rafetul la, loo xam ne mën na gàkkal, loo xam ne mën na yàq, ma war ko bañ a seetaan, war ci bay waa sama waar, war ko dox, bañ ci xaar kenn. Peut-être combat booy kii nu mu tudd, combat dimanche booy
Caatu
Booy Caatu Montagne lay xaar rek, parce que am na loo xam ne yàqu-yàqu rek la ñuy jural quoi. Te nag njëkkeewul ci ñun, te duñu mës a nangu suñu rakk yi nga xam ne Yàlla ñoom la def ñu nekk fi. Xam nga ku ci nekk war a bay sa waar, représenté Ndakaaru. Amuñu benn problème.
Mais li may wax rek, buur aayul daggee aay. Tey supporter, man damay wax ni sama supporter, ki may supporter, du ma nangu muy gàkkal benn mbëru kenn. Man mbër mi ki may supporter, du ma nangu muy def ay vidéo wala muy def dara di gàkkal benn mbër. Te loolu boo ko seetaanee day mel ni da nga cee ànd.
Et puis yàgg nga ko wax sax naan benn supporter nante moom a gënal.
Non, man damay bëgg Damay bëgg a tiit ci yenn comportement yi nga xam ne booy town yi ñoo koy comporté woo.
Camion Ngaaka.
Parce que am na yoo xam ne bu ma gisee booy town fii di ko comporté woo rek, mooy dama naan ñii am na lu leen rax. Parce que ñun nante bi ñuy woote dañ ko war a appliquer. Nante du ci ay wax nii rek, nante esprit sain la. Benn nante du soxor, nante du wax lu ñaaw. Xam nga, benn nante du wax lu ñaaw, nante du tilimal, nante du téye du jël mbërëm ne kii mooy suma mbër, dama ko bëgg, yeneen mbër yëpp ci poubelle. Nante du fonctionner noonu. Ñun tey suñu ay adversaire banlieue bi la. Xam ñu war a nekk suñu adversaire? Waa Pikine, waa Parcelles, waa Géejawaay, Waa Tëngéej, Mbuur, Thiès, ñoom ñoo suñu adversaire.
Tëngéej, Mbuur.
Mais ñun nan lañ mën dëkkee diggante Fass, Médina, Gueule Tapée, Colobane, Ñaari Tali, Rëbës, ñu war a nekk ay adversaire suñu seen biir? Loolu boo leen ko bëggee dugal seen diggante, li ngeen bëgg ci làmb doo leen ko am. Mbooloo mooy doole. Ñuy représenté Ndakaaru, ah, ñuy représenté Ndakaaru la ñuy représenté. Képp ku dëkk foofu rek, environnement yooyu rek, booy dem ci làmb ji Ndakaaru, drapeau Ndakaaru nga yor. Ñooñu ñooy suñu adversaire. Ñu bëgg nekk, ngeen bëgg nekk seen biir, nekk ay xale, làmb yaakaar leen, ngeen war a yor flambeau yi, ngeen di reyante seen biir ndax ay lan? Di déglu seen yenn supporters yi nga xam ne comprendre ñu, di saltel. Man bu ma nekkee mbër, sama supporter def ay vidéo di saltel beneen mbër, dama koy woo ba mu ñëw, ma ne ko saa yee lii bu mu amati. Parce que boo nee tekk noppi, day mel ni yow lii da nga ci d'accord wala daf la neex. Dama naan la saay lii bu mu amati, parce que loo kooku da lay yàqal. Loolu nag day xaar ci ñëpp. Suñu ay rakk ngeen. Te li ñu bëggal suñu bopp, li ñu def ci làmb, ñaan nañ, ñu ngi koy ñaan ci Yàlla ngeen def lu ëpp loolu.
Kon yaa ngi ci 1000% bi yow.
Xam la, maa ngi ci 2000% bi. Mais dama la bëgg yéen tey, génération bi nga xam ne te yéen ne te y aura d'autres champions qui vont venir, qui vont naître. Yéen am na fii de, parce que affaire bi tàmbali na te dootul am na ñeneen, dootul jeex. Médina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, Ñaari Tali, dina am yeneen champion fii ak ay at yu ñëwaat. Mais ni ngeen tàmbalee nii, bu nekkee nii ngeen bëgg a continuer affaire yi, mën naa la waatal ci Yàlla ni tegoo leen affaire yi ci suuf, def yi fu nante, billaahi li ngeen bëgg ci làmb day yéex. Loolu laay conseil en tant que grand frère, te incha Allahu rabbi rôle bi ñu ci war a jouer, incha Allah dinañ ci nekk ci kàttanu Yàlla.
Nga leen woo ñoom ñëpp say rak.
Non, c'est dama la ñëpp, dama ne la ñëpp, dama ne la ñoom ñëpp su may rakk lañ.
ay mbay guy gi ñu ngi ci Ada Fass,
Te li ma ci war a dox du ma ci xaar kenn.
Macha Allah.
Waaw, incha Allah.
Loolu am na solo, Gris. Wax nga ko sànq ci affaire mystique bu njëkk sax, yàgg nga ko wax 3% la ci làmb. Ñu gis Modou Lo, deux derniers combats mi mu ne du takk gàllaaj, bàyyi na takk gàllaaj, bàyyi na sangoo yenn bouteilles yi. Loolu noonu
Bàyyi na def, bàyyi na sang, bàyyi sangoo galaaj. Galaaj.
Waaw, gàllaaj su ma ko waxee mooy ay sunguf.
Non, yi mu doon def rek, yi mu doon def.
Waaw.
Ay takkaay yu bari yeeg non làmb.
Takk ndangam ndaam comme ni nga koy defee.
Xam nga, non, yooyu dafa wane ni dafa wan génération boobu rek. Modou Lo ak Balla Gaye, ñoom ñaar bëri na ay mbër génération yoo xam ne ñaar ñooñu ñoo leen dofloo ci làmb ji. Modou Lo, Balla Gaye, bëri na mbër bu ndaw bu dof ci wàllu gàllaaj, takkaay yu bëri ñoo leen dofloo. Mais tey moom bu demee ba am yenn maturité yi, am yenn gëm-gëm yi, ba xam ne loolu démystifier ko, loolu baax na, te loolu wane na ci exemple. Kon génération bi, mbër yu ndaw yi nga xam ne yëpp dañu bëgg, parfois nga gis ci koo xam ne bu ngembu, maanaam bu ngemb li fii la koy teg ci xol bi. Ba nga xam ne du mën a sax Waaw, loolu mooy lan?
def ay mouvement, yenn mouvement yi.
Yow ma gis mbër boo xam ne li mu sëfu ci ngemb li mën na 50 kilos, boo ko poolee ak poids am, surtout bu tooyee, nga xam ne nii sax du ko mën. Loolu fu mu am? Loolu ay caxal la.
Kon yow sa combat mën nañ xaar sa combat.
Waaye Dama bàyyi way yow.
Ñëw rek.
Combat Non, ni mu non ni Modou def laay def.
def ko combat. Bàyyi takk gàllaaj.
Non, déggoo lu ma la wax. Non, dama ne la Modou dafa wane yoon bi. Ñu wax ne dëgg. Saa yi liggéey, xam nga loolu kan la jig? Modou day liggéey. Et il est constant sur le travail. Kon am na yoo xam ne ay caaxaan la.
Kon exemple la ci côté boobu.
Non, man Modou bi may wax waxu ay bu may ñëw ci làmb doon ma def loolu mat na 2 at.
Te li mu gëm, gëm-gëm daf lay yóbbu ci lu nekk. Gëm-gëm rek a wóor. Coow li muy nekk nii, loolu lu mu gëm la. Loolu tey boo ko defee te gëmoo ko. Wala loolu Modou Lo def noonu. Bi ma ko Modou di wax ak léegi ne ma man lii ak lii ak lii ak lii won ma. Xam nga nit sax du toog ak yow ci ruq wax ak yow sax ngay toog ci télé bi, mais ba ñuy waxtaan ci yu mel noonu. Ak léegi, léegi mu am 2 at. Kon lu mu gëm la. Su may bëre waat kat lii ak lii, man am na yu bëri ay caaxaan la yooyu ak yooyu, loolu yàgg na. Mais lu mu gëm la moo tax Yàlla dimbali ko ci. Mais tey loolu tey boo ko bëggee toppandoo tey dem ci dynamique boobu te gëmuloo ko, doo ci am dara.
Surtout.
Kii gëm ni ndox muy bax nga xëppoo ko te du la lakk, mu xëppoo ko te lakkul, mais kooku gëm-gëm moo tax lakkul. Fi ngay jéggi ku ànd xaal.
Ay dimension.
Mbëkk garab. Bopp bi yuur bi tojul dara ni gëm-gëm la. Loolu gëm-gëm la, dimension la. Mais moom li muy gëm la. Xam nga ba pare mu gën a concentré diggante ma ak borom, loolu mooy gëm-gëm rek. Mooy fii ba ñun ñëpp dañuy ñaanlu. Mais ñaanlu dafa bëri, dafa bëri façon. Am na ay ñaa fa xeetu xeet yu façon yu mbëri def nii. Mën naa la waatal ci Alxuraanu Karim, man bi ma ko yàggee déplorer yàgg na. Peut-être nag nit no da ngay wax nit ñi di gisee fu leen neex. Te génération bu bees bi dañ leen war a conscientiser nii liggéey mu wóor, yeneen munu ñàkk. Ay diw ñun ay dubalees ak ay mbéy géey ak ay ñooñu ñun la ñu yoroon ci ay bagages ñun dañ ko yor. Te da nga doon gis leen seen làmba yi nii ñuy jël ay saafara raay nii raay, mais ñu da ngay gis mbër bu bëri ci làmba ji yóbbu 5500 butéel.
Kon Gris Bordeaux le 30 juin suuf géej bi rek lay andi.
Non, combat sérieux lay def.
Sérieux rek.
Non, mën naa la fàttal ci Yàlla. Comme non, mënu ñàkk, sérieux dafa xew. Te booy dofuñu. Da ngay gis mbër boo xam ne loxo bi li mu ci takk ëpp na tonne. Waa ji jàpp ci dóor ko ñaari uppercut mu nelaw.
Kon combat bi doo ci def lu mat 15 millions gàllaaj.
Dégg nga, c'est 15 millions. Combat sérieux laa indi.
Waaw.
Ok, Abbas Ndoye laa ci xalaat rek, mais combat sérieux laa indi. Abbas.
Indi say tàndarma ak say lem rek.
Combat Abbas rek laa ci, Abbas rek moom ci jaaxal.
Say socc.
Non, Abbas, président Abbas Ndoye rek moom laa xam ni may def.
kii rek. Noonu de waxoo ko.
Ndoye rek laa xamul lu ma koy def. Mais wóor na Yàlla, sinon man non te moom nante la, damay waxtaan ak moom. Ne ko combat bi combat sérieux la laa bëgg mu nekk.
Kan mooy adversaire am bu gën a taxaw instant bi, moom Modou Lo, moom Modou Lo?
Modou moo tax il faut mu bàyyi gars yi bëri.
Am na ñu fi nekk te amaguñ combat.
Non, il faut mu bàyyi gars yi bëri. Bu gars yi bëree ba pare dina am adversaire.
Non, am na ñu ko bëgg te.
Non, mais ñu ko bëgg mënu la leen bañ a bëgg.
Reug Reug ba bëgg na.
Actuellement nii mooy tànn ci bu la neex.
Moom Reug Reug combat la.
Ah.
Moom Reug Reug combat la.
Non, pour l'instant non, mënugul nekk combat léegi.
Du combat.
Nii nii nii, non non. Nii nii safagul, safagul, safagul quoi. Xam nga combat day saf. Combat du soxla sax nit ay promoteur di wax nit ñee koy xam nga safagul, jotagul.
Des na.
Des na.
Ah, Reug Reug Bombardier la daan de, te Bombardier daan Modou Lo.
Waaw, mais loolu Bombardier ndaanaan la kooku, on n'en disconvient même pas, mais safagul.
Franc Reug Reug ndax jaadu na?
Franc Reug Reug, non, Reug Reug du ko jël parce que xam nga làmb moom amul kii, amul loi. Xam nga parfois kii da lay arrangé, kii arrangé wu la, ki nga bëgg kii nii bëgg tey Reug Reug mënul daan Bombardier, tey nga koy waxu Franc.
Léegi yow ak Reug Reug.
Ah.
Yow ak Reug Reug.
Lu possible la.
Mën na nekk.
Waaw, mais man tey bu ma bëroon ak Ama daan Ama, du ma soxla Reug Reug. Wala comprendre nga?
Bu baax.
Waaw, mooy li ma lay wax ci calcul rek.
Boy Niang ak Siteu tamit ñu ngi fi, amuñu combat ah.
Boy Niang ak Siteu, waaw, Boy Niang ak Siteu, Boy Niang ak Siteu du.
Non non non, pour yow laa wax.
Non, war na du, mais du yomb, du comme nekk combat bu yomb.
Ñoom ñaar, non, yow ak Siteu laa wax wala yow ak.
Man ak Siteu, ah ok. Waaw, combat waaw, comme waaw, Boy Niang Gris Bordeaux combat bu.
Ñaari pied droit.
Man combat bu ma bu man nag combat man bëri xanaa xam bëri woon ak Boy Niang sax moom daaxal bëre Ama, parce que bëre Ama du nekk combat bu yàgg, rëkëng-këng la ku ne dem, mais Boy Niang man ak moom ay damier la.
Tapha Gueye nee na yàgg Ama mbëkkante sax mën na ci am ci suuf.
Waaw, dégg nga lu ma la wax, parce que Ama xam nga dafa ëppal, moom dafa mel ni day ñëw ne rëbëx rek mën a ko yanu ko ba ci kaw dóor ko suuf, mën a mu wala ma dóor ko mun a këpp.
Yéen Ama la, non, fooy yéen Ama Gris.
Waaw, dama ne ñaar moo am.
Waaw.
Day fàq ñëw ma dajak moom dóor ko mu wàcc, wala ma yanu ko ba biir yow ma dóor ko suuf. Mais bu nekkee mais Mais bu nekkee Boy Niang nante la, day damier, moom benn benn lay def.
Nopp dalooti na. Waaw. Man de mosuma gis lii.
Xam nga.
Xoolal yow li ngay wax, ñeme nga ko xool Ama Baldé nga ne ko danga koy.
Non.
Day daw ñëw nga.
Non, bëre xam nga moom guerrier la, moo tax Ama du nekk ci combat di négocier benn benn.
Waaw.
Waaye déggoo Modou Lo mu ne la bëre daan Ama moo gën a yomb daan ne xam fa la ko teg. Mooy booy Ama day ñëw def li muy def mu jeex. Boy Niang day ñëw di calculer.
Léegi Boy Niang bu ngeen bëree mu calculer nag.
Waaw, ñu calculer, ñu demee benn benn, noggante, ñu xoolal mos gauche, fausse garde la am, am fausse garde, ñu ñaar ñëpp ñoo bokk même tànk.
Te moom boxeur la.
Waaw, moom boxeur la, xam nga loxo yi dafa neex, xam nga boobu fo boobu day neex. Mais que la day ñëw rek tamponné dal sa kaw, nga daan ko wala mu daan la. Xam nga boo leen bagaaree nga fexe ko dóor ci ngaam wala ci loos mu wàcc, wala nga ne ko capet yanu ko ba ci kaw dóor ci suuf, ñaar yooyu mooy am.
Mais est-ce que attan nga Ama?
Ah.
Est-ce que attan nga ko?
Ndax attan naa ko. Waaw, li ci des des na lu bari. Waaye ba ñu yegg ci rek, Yàlla bëri na sutura.
Kontaan naa ci yow, mon ami.
Waaw, mais ça a été un plaisir. Xam nga mbégtaan.
Kontaan ci Ali, coach Ali, ça bouge pas.
Waaw, mais ça bouge pas. Léegi moom il est devenu milliardaire. Moo gisee équipement yi muy laal actuellement nii. Dafa mel ni temps yi dafa Temps yi moom dafa mel ni moom temps yi xel bi dal na moom.
Yàlla dimbali na ko.
Mooy bàyyi xabaan ak Grec Grégoire. Xam naa ni léegi ay grand lañ léegi, xam nga. Ak le petit Ali, waaw, kooku moom xaw ma ko. Le petit Ali, waaw, xaw ma ko bi ñuy judd fekk ma ko fa quoi. Mooy bàyyi Grec ak xabaan, xam nga ay fisam, xam naa léegi ay grand lañ quoi. Mais bon, ça a été un plaisir, xam nga, am mbégte ak contentement trop. Yow jàkkaarloo yi dafa neex parce que ces questions, c'est un peu pertinent, da ngay creuser ba ci biir. Bon, li ñuy mujjee rek mooy di ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne ñun Fass dañu am loo xam ne tey ñun ay qualité la ñu am. Ñun Fass dañu am loo xam ne tey bariwul ci écurie yi. On a le meilleur président muy Abbas Ndoye, macha Allah, nekk un jeune très engagé, très dynamique. Xam nga.
De Villeneuve Saint-Georges.
Xam nga, xam nga.
Nee na day door Ama wala mu
Mooy yaayu, mooy bàyyi xabaan ak Grec, waaw. Sama fils yooyu maa leen nuyu Ak Ali Junior booy maa leen di xam naa léegi ay grand lañ.
ak Ali Junior.
Mais temps yi le Bordelais yaram dafa tàng de.
Sont
Temps yi mu ngi ci.
Non, temps yi moom xaw ma lu doon nelaw ci moom ba yeewu, mais Ama Baldé, attention.
Dégg naa nag ku nekk ak yow day liggéey de.
Non, macha Allah. Et puis non, et
Temps yi moom
Mooy dara de.
puis non, bu dul dara sax, moi je suis content de Gris Bordeaux parce que sincèrement Gris Bordeaux bi mu voyagé ñëw ba léegi, Lamine, yow umpale wuñu ni ñuy liggéey fii Fass. Et sincèrement Gris dafa ñëw yokk ci xar mi karaw, accompagner xale yi. Donc Serigne Ndiaye, après Serigne Ndiaye Lac Rose, gis nga ko ba léegi encore accompagner Thiatou Montagne parce que moo war a bëri dimanche. Donc su ko defente ni bu jógee ci loolu nag, léegi ñu soog a tracé programme mu Gris Bordeaux Pour le 30 juin.
30 juin.
Ñu ngi fexe ba indi ko ba nga xamante ni vraiment li nga xam ne moom la ñuy xaar ci moom, comme li ñuy wax Gris Bordeaux ñëw luk.
Jeex na sax.
Waaw, loolu la ñuy préparer nii pour le 30 juin.
Bu bees tax.
Waaw, ñëw luk, waaw.
Waaw, gis nga Ali moo ko confirmé, le père de Xaban et Greg. Ñu ngi koy ziar, di ko big up, di wax ni rek loolu la, parce que ñun xam nañ suñu force, suñu doole mooy la cohésion, xam nga, entente bi, jàppoo. Te loolu depuis certain temps dafa amoon, gars yi dañu tasaaro woon. Te actuellement nii loolu la coach yi def, loolu la dirigeant yi def, xam nga, avec la complicité de nos dirigeants, xam nga, commençant par Abbas le président et staff technique, Amadou Kati Diop et Moussa Gueye, Ali Ndiaye est dedans et Socé. Xam nga, booy les gosses sont réguliers, xam nga, xam nañ ñun ñu suñ force te ñu ngi ci. Dañuy ñaan Yàlla nag, Yàlla lafal ñu cat sey, dàqal ñu seytaane ba nga xam ni seul le travail paye. Di kontaan, di ñaanal Yàlla les lions du Sénégal. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Waaw, Diop.
Diop bu Balla Diouf.
Par contre, autre chose à ne pas oublier, le grand président de tous les temps, Momar Ndiaye.
Waaw, le Momar, waaw.
Xam nga dégg dynamique u Fass bi rek, xale yaa ngi góorgóorlu, ñu ngi entraîné.
Non, boo
Et vraiment mu bàyyi yitteem ñëw.
Combat Lac Rose, combat Lac Rose bi fii la ñëw.
Fekkee Entraînement yi fii. Vraiment il était content ci le fait que rek gis ni Fass fi mu toll nii am na décision bu ñu jël, ànd nekk benn di liggéey. Et mu rafetlu ko, ñëw kontaan. Et puis nag bu weesoo loolu, Momar Ndiaye fi ñëw génn fi xaalis bu bari. Wax dëgg Yàlla, xale yi ku ci nekk moom nu mu def ak moom. Et vraiment pour wax la ni Fass loolu la ñu yàgg xam. Et président Momar Ndiaye dañu kontaan ci moom vraiment, di ko ñaanal Yàlla gën ko fi bàyyi, gën ko mer wér, parce que nit ku baax a ngi noonu vraiment et un vrai sportif.
Mu ñëw galvaniser Lac Rose à une semaine du combat, ñëw fii def fi teraanga ba loolu dafa nice. Te tey jotam peut-être maytu ko loolu sax, mais gis na ni gars yi tamit sont dañu retrouvé wu nekk ci dynamique de travail. Mun a xaaral ma ñëw galvaniser sama boy. Mënoon na toog rek na nekkatuma président, xam nga, jël na la ngay jox Abbas. Mais loolu day wane ni rek ni ñi doon nelaw yëpp yeewu nañ. Te li tax ñu yeewu mooy xam nañu yow ñun dañoo takk suñuy dàll pour fas yéene delloo Fass fa mu newoon. Di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu sama copain Diop.
Diop bu Balla Diouf.
Waaw, Diop bu Balla, waaw. Yow mënoo wax bu baax.
Ah.
Ah, jege nga.
Waxal rek, waxal, ñu lay dégg.
Kon lamba ji moom, Lu ñuy xaar Ama ma koy daan incha Allah. Ah moom billahi ma koy daan incha Allah.
Jërëjëf, kontaan nañ ci ñëpp, kontaan ci Gris Bordeaux.
Waaw, di bëgg ñëpp, di ñaanal les lions, yàlla na yàlla may ndam. Mu du sedd guy. Ñu bañ ñu xajamal nag, surtout nag gars yi nga xam ne fu ne lañuy dugg.
Maa mëni.
Maa mën yi.
Yàlla baax.
Waaw, nañu xoolal ku ci nekk loo am looy defal lions yi rek, làqanti soo ruq rek def ko te yàlla tax te noppi.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, di jaar ñëpp.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, le 28 janvier 2024 ci arène nationale, ndaanaan bu mag moo organisé journée des espoirs la ko tuddee. Momo Production, Modou Baye Fall, du xam ngeen ko. Mbokk yi, déglul grand combat bi, Anaconda moo fa war a jàkkaarloo nag ak Boy Sey numéro 2, lamb jàmbaar, lambi ndaanaan. Combat boobu la jël daal di koy tuddee Go Fay mi ndaw ñi bëgg, mi ndaw ñi yaakaar, di jàmbaar bu mag. Combat spécial bi, mbokk yi, war a dox ci diggante Ngel Jonn menn mi ak Kaani Sadam mi saf sap. Lamb jooju la jël daal di koy tuddee Balla Mbaye, opérateur économique, war a ànd ak waa Allemagne yépp ñëw. Mbokk yi, bébé guy gi dina fa jàkkaarloo ak Yankaaw numéro 2. Combat boobu la ñu jël daal di koy sargalee le roi des arènes, l'incontournable Modou Xarañ Lo, ndax njàmbaarte. Mbokk yi, Mbay Kadam dina fa jàkkaarloo ak bébé Ama. Lamb jooju nag lañu jël daal di koy tuddee Papa Ndiaye, borom Touba Belel, Papa Ndiaye bu Abdoulahat Ndiaye. Mbokk yi, invité d'honneur yi, Momo Production ne Alioune Fall bu Thiès, ambassadeur waaye taalibe Serigne Saliou, Mor Ngom, directeur général Xelcom Bache, Sa Touba, Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, Masila Diop, Abdou Ndiaye di rakk ci Goro Sock, Ablaye Saré borom di foncé, Chéri Mame Dia, waa Xelcom automobile, waa Njengom, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, Momo Production ne bésu le 28 janvier fête la war a doon pour lamb, moo tax mu ne entrée supporter 2000 francs, loge officielle bi 5000 francs. Ci Momo Production dafa bëgg bégalante ak amateur.